Ñu déglu audio bi daal di ñëwaat.
Lil Pro, comment vas-tu? J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax. La dernière fois maa ngi seetaan sa snap, gis nga dugal ci Ina Diawara. Donc du coup ma xalaat que ni sa xarit la war a doon. Ay caga lañu. Ma xalaat ni sa xarit la war a doon. Parce que dafa am benn gayen boo xam ne dañ doon génn maak moom, ku yor sax ku tee Ina nekk dem di yàq sama der ci moom. Donc man xalaatuma woon que ni sax yow am nga relation ak genre gel yooyu noonu. Donc dem loolu dama bëgg nga wax ak moom mu génn ci man, ndax man sequma dara ak benn caga, dégg nga.
Baal ma rek yow tamit, ngir Yàlla jàpp si. Man xawma ko ñi Kiné Badiane, gis naa kër Kiné Badiane yàgg na, xamatuma fa. Jàpp si rek nga gunge ma foofu noonu ma dem. Sarax ma rek. Yow xam nga ne yaay sama frère, yow xamante nañ bu baax, du noonu? Baal ma rek, jàpp si, wax ma foo nekk rek ma jël si la ñu ànd dem.